Merci encore une fois de rester fidèle au programme de Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Mbégte lee doon ci ñun saa su ne di leen dégtal ay jotaay waxtaan yu jëm ci tolluwaay réew mi. Ba tax na seen rendez-vous de l'actualité dellu siwaat di dalal Samuel Mactar Ba, nekk massificateur national Mouvement national des artisans patriotes, di cadre ca biir parti Pastef, ngir nag ñu sekk ay tomb yu soxal tolluwaay réew mi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la dalal sur Sénégal 7.
Maa ngi lay fay bu baax, Yamoussa, di la nuyu, di la remercier ci invitation bi nga ñu defal tey. Permettre ñu pour ñu mën a wax ak Sénégalais yi ci actualité bi nga xamante ni foofu la réew mi toll. Donc di nuyu ñi nga xamante ni ñooy kilifa kër gi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu techniciens yi nga xam ne ñoo ci jàpp ba mu mën a yemb, en l'occurrence tuuti ak sama xarit Ismaïla. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Donc di nuyu suñu leader Ousmane Sonko, di nuyu mboolem membre Pastef yëpp ñi nga xamante ni tey jii ñu ngi nekk ci fii ak ci diaspora bi yëpp ak sympathisants yi. Donc jaarale ko ci coordination bi ma bokk à Kaffrine, teg ko ci loxo Sina Amadou Gueye, la directrice générale de l'ANPEJ, ak mouvement bi ma bokk nekk fa, le massificateur national, teg ko ci loxo honorable député Babacar Varor, mu joxal ma ko artisan yëpp. Donc maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di ñaan Yàlla lu ñu fi wax rek na nekk loo xamante ni ngëneel lay doon ci askan wi.
Ok, waaye man li ma jaaxal, Samuel, yow bu weesoo plateau bi, ku miin kër gi nga. Di fi amal chronique chaque semaine. Mosoo fee toog nuyoo te nuyoo ki nga xamante ni moom mooy sunu njiitum réew, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tey ma déglu la, teewlu la, nga nuyu sa mboolem responsable yi nekk ci sa kuréel, ci sa hiérarchie, ba ci Sonko muy seen président, te tey tuddoo Diomaye. Lu xew?
Waaw, man dama bokk ci les inconditionnels du projet, bokk ci les inconditionnels du président Ousmane Sonko. Ba tax na lu ko laal man daf may laal, lu ko naqari daf may naqari. Te gis nañ ki nga xamante ni mooy son excellence, tànk yi mu jël fan yi, teg ko suñu kilifa, teg ko suñu ki nga xamante ni mooy suñu leader. Donc mu naqari ma ba tax na voilà quoi, man moom fi mu ne nii waxi Diomaye moom dama koy tegaale ne rek jusqu'à ce que.
Waxi Diomaye, c'est-à-dire dama koy teg ne le lan moo xew?
Waaw, li xew ñëpp gis nañ ko, actualité bi yaa Moussa, li xew ñëpp gis nañu ko. Donc man jàpp naa ne tey jii réew mi toll na foo xamante ni waruñu woon nekk ci mbiicoo mbaalaw bi nga xamante ni tey kenn xaaruñu fa ñun Sénégal. Donc te bu amee, c'est grâce au président Bassirou Diomaye Faye. Te nee nañ bukki bi waxee yax bu yabee waxe mbaane ci doxin ba la. Ñun Pastef, ku ñu yeb rek actuellement nii, donc jàpp naa ne ci ki nga xamante ni mooy président moo la may pour nga yeb ñu. Mais kenn mosu ñoo yeb président Ousmane Sonko, kenn mosu ko yeb. Donc kon jàpp naa ne moom warul maye benn prox ndox bu ñu mën a jaar pour indi le problème Pastef wala xaajale patriotes yi wala yëpp ki nga xamante ni mooy suñu kilifa, mooy le président Ousmane Sonko.
Ah, da nga ma permettre sax, parce que première question bi mi ngi doon jëm ci crise bi am au sommet de l'État. Tey mu mel ni dafa am ñaari camp, muy bi Diomaye jiite ak bi nga xamante moom la Ousmane Sonko jiite à travers seen coalition bi. Mu indi benn division ci biir patriote yi. Mu mel ni yow ci see kàddu da nga jël position jàpp ni fi mu ne ni buñ leen yabee Diomaye tax. Fan nga teg loolu noonu? Ndax da nga jàpp ni face à la situation actuelle, ni mbir yi tëddee nii, c'est Diomaye qui a tort, Sonko moom moo ne ci dëgg?
Fii ñaari camp amu fi, yaa Moussa. Fi benn camp moo fi am, mooy le camp des patriotes, te ki ko jiite mooy ki nga xamante ni mooy.
Déet, xam ne bu ma ne ñaari camp amu fi.
Waaw, ñaari camp amu fi.
Ousmane Sonko nee na Aïda Mbodj la conservé, mais Diomaye nee na Mimi Touré la jiital. Nga bëgg na ñaari camp amu fi, benn camp moo fi am.
Moo tax ma ne la ñaari camp amu fi.
Waaw.
Ñun benn kilifa la ñu am, muy Ousmane Sonko. Li mu wax loolu la ñuy def. Diomaye na bu fekkee dafa bëgg créer coalition wala mu koy créer parti, loolu moom la engagé, mais ñun engagé wuñu. Ñun benn camp lañ am, mooy li nga xamante ni mooy parti Pastef. Benn leader lañ am, mooy le président Ousmane Sonko, point. Li ci des ñun suñu yoon newu ci. Keneen ku bëgg nag, parce que Pastef moom train la rek buy dem. Gaar bu ñu yegg, ñii dinañ wàcc, ñii dinañ yéeg. Donc tey il est peut-être que jot heure bi dafa jot pour am ñu wàcc rek train bi, mais ñun ça n'empêche pas que dañuy continuer li nga xamante ni mooy suñu révolution, te incha Allahu rabbi on va le continuer ba nga xamante ni tey jii fa ñu Sénégal yi doon xaar, incha Allahu rabbi dinañ fa ñëw.
Diomaye, lan nga koy reprocher?
Waaw, li ñu koy reprocher mooy ñun on est venu au pouvoir, révolution moo ñu indi au pouvoir. Révolution boobu ñu indi au pouvoir, ay nit ñàkk ci seen bakkan, ay nit ñàkk ci seen alal, ay nit Ñàkk ci seen liberté, ay nit ñàkk ci seen i cër. Donc jàpp naa ni ñu boole ñun ñëpp lañ am ak lañ mën, dajale ko, jox ko ki nga xamante ni mooy président Bassirou Diomaye Faye. Donc ba tax na am na ci loo xamante ni ki nga xamante ni ñun dañ ko jox suñu lépp, bu ñu ko tegee wala mu def ñu ko rek, loolu ñun def ñuy naqari. Te loolu la ñu président Bassirou Diomaye Faye def tey, looloo ñu naqari. Te li ñu naqari dañ koy wax. Man nag bokk ma ci leader yi nga xamante ni bu ñu amee lu leen naqari dañ koy nëbbu wala dañuy làqatu. Ñun du ñu làqatu parce que ñun Yàlla rek lañ gëm, Yàlla lañ gëm ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa mooy suñu sëriñ. Amul lu ñuy làqatu, amul lu ñuy ragal, amul lu ñuy daw. Tey jot dafa jot pour que ñu jël position, wax li nga xamante ni mooy suñu révolution, wax li nga xamante ni mooy suñu parti, idéologie bi nga xamante ni moom la am. Donc ak li nga xamante ni moom la ñu digoon Sénégalais yi, ñu fexe nuñ ci demee. Mais bu fekkee ne tey jii ki nga xamante ni mooy président Bassirou Diomaye Faye dafa bëgg a génn ci li ñu waxante woon ak Sénégalais yi, loolu moom la engagé. Donc dañ koy bàyyi moom mu dem def li nga xamante ni moom la bëgg a def. Sa boobaa moom la engagé ak Sénégalais ak ñi mu àndal. Mais ñun ñi nga xamante ni Sénégalais yi dañoo ñu yaakaar jaarale ko ci ki nga xamante ni mooy suñu leader di Ousmane Sonko, ñun dañoo am responsabilité boo xamante ni dafa historique. Parce que tey jii am na ci loo xam ne ñun dañ ko diggoon Sénégalais yi, yaa Moussa. Li ñu diggoon Sénégalais yi bokk na ci les fonds politiques. Tey El Malick Ndiaye lan la tane ki nga xamante ni mooy Moustapha Niasse? Fonds politique yi Moustapha doon Niasse doon jot ba tey moom lay continuer di jot. Est-ce que loolu ñun loolu la ñu waxoon Sénégalais yi? Président Bassirou Diomaye Faye lan la tane Macky Sall? Caisse noire ak fonds politique yi Macky Sall doon jot moom lay jot ba tey. Kon lan la tane moom président Macky Sall? Lan moo taxoon nit ñi rey seen bopp? Lan moo taxoon nit ñi li nga xamante ni di jël seen alal di ko ci def, ñii jël seen ñaq di ko ci def, ñii di dugg prison di ngir Macky Sall mënu fay jóge? Est-ce que dañ fay dañ fay dañ doon dañoo def effort yëpp, dañoo def sacrifice yooyu yëpp pour que tey jii ñu ñëwaat continuer waat sur les mêmes choses yi nga xamante ni moom la fi nguur gi doon def? C'est pas ça. Loolu la ñu waxante woon ak Sénégalais yi. Donc tey war nañu ñun fexe ba la ñu waxante woon ak Sénégalais yi ñu def ko. Donc est-ce que président mu ngi ci logique boobu nu? Je pense pas, parce que tey jii 18 mois de pouvoir, tey jii am na ci loo xamante ni man mënuma ko comprendre. Fan lañ mën a teg ne caisse noire boobu noonu duñ ko dindi wala duñ ko wàññi, encadré ko? Fan lañ teg fonds politique yooyu duñ ko dindi wala duñ ko wàññi, encadré ko? Ba pare ëpp ëlbatiku nga ne Sénégalais yi takk leen seen biir. Mais Sénégalais yi bu ñuy takk seen biir, day fekk yow bi nga xamante ni yaay kilifa gi, yow tamit nga takk sa biir. Mais munoo yow jot ci say privilège yëpp di ko doxal, ëlbatiku li nga xamante ni mooy Sénégalais yi ngay leen di bàyyi leen seen i privilège wala takk leen seen biir wala muñ leen. Donc jàpp naa ne kilifa yaa war a njëkk a jiite li nga xamante ni mooy sacrifice yi. Bu ko defee ñeneen ñi mën a topp sa gannaaw. Te tey président Ousmane Sonko lu mu am problème bi mu am loolu, bi mu am yëpp loolu la, mooy lan li ñu waxante woon ak Sénégalais yi nañ ko def. Donc Ousmane Sonko gor la goo xamante ni Diomaye bu ci jógul itam, tànk li mu jóg nii, tànk yi yoo xamante ni peut-être da cee bëgg a génn. Parce que tey jii lan moo fi indi tey? Yow Pastef porte la ba nga yegg au pouvoir, ñu def tant de sacrifice. Man ci team parrainage li ma ci gën a naqari, yaa Moussa, da ngay gis ay nit di toog di jéem a réinventer l'histoire wala di jéem a réécrire l'histoire. Te l'histoire c'est récent, yàggul, matul sax 3 at, 4 at. Donc ñun ñu nga xamante ni ñun ñu ngi nekkoon ci biir li nga xamante ni mooy parti bi, doon ci guddi, doon ci bëccëg, xam li nga xamante ni moo ci nekk. Te ay nit toog naan la ay président Bassirou Diomaye Faye, Macky Sall moo validé candidature am. Ñii naan la président Ousmane Bassirou Diomaye Faye nekk woon le choix de Ousmane Sonko. Mais loolu c'est pas vrai. Ku ko mënti wax, c'est pas vrai. Président Bassirou Diomaye Faye moo nekk le choix de Ousmane Sonko. Man je suis témoin parce que man dama bokkoon ci li nga xam ne mooy team parrainage bi. Tey jii lan moo taxoon ñu jël ko parrainage li nga xamante ni mooy populaire bi, ñu jox ko ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye? C'est parce que dañoo bëggoon mu am contact ak population bi, première. Deuxièmement, ñun dañoo tasoon suñu parti, mënuñu woon am mandataire, mënuñu woon am plénipotentiaire, mënuñu woon am représentant bureau de vote. Mais loolu boo ko amul, jarul ngay dem élection, ndax élection yi dem dañ lay gagner. C'est la raison pour laquelle, pour assurer ñun suñu élection, moo tax président Ousmane Sonko jël li nga xamante ni mooy parrainage député yi jox ko Habib Sy, parce que ci parti Habib Sy ci lañ waroon demee élection, parce que parti boobu noonu moom la ñu waroon amee mandataire, moom la ñu amee waroon am plénipotentiaire ak représentant bureau de vote. Donc kooku bu ñu ko joxoon tey parrainage populaire bi, ñu invalider ko. Kon donc jàpp nañu ne ñun jarul ñu dem élection. Lii moo tax président Ousmane Sonko ci xarañam mu jël parrainage député yi jox ko Habib Sy, Pour sécuriser vote bi premièrement. Li ci des mu ne Diomaye demal jël fiche, Diomaye dem jël fiche 111, ñu dem dugg ci hameau yi, dugg ci village yi, dugg fépp ci Sénégal, fexe ba am li nga xamante ni mooy 1 million de parrain, ñëw fexe ba def jeunes yi ba li Macky Sall tegoon ñëpp pour invalider li nga xamante ni mooy candidature Diomaye Faye. Pastef def jeunes yi ba candidature boobu noonu jàll. Tey jii ay nit bëgg a taxaw ñu ne non, Pastef du moo fal Bassirou Diomaye Faye, parce que Ousmane Sonko ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye nekkul woon choix am. Mais yooyu loolu mun man mënu ma toog di ko seetaan. Donc il faut que ñun ñu génn wax li nga xamante ni mooy dëgg gi. Te tamit ñun waa Pastef, bu ñu toog rek nekk ci ay figurant, parce que ñële tey jii nga xamante ni mooy coalition bi nga xamante ni le président Bassirou Diomaye Faye teg na ko, ñu ngi teg seen i pas, di teg seen i acte. Est-ce que ñun dañu war a toog rek ñoom ñuy def seen i affaire, ñun ñu toog di leen seetaan? Ñun dañoo war a génn dem ci plateau yi, affronter li nga xamante ni mooy loolu noonu, wax ak Sénégalais yi, wax leen li nga xamante ni mooy dëgg. Dëgg gi mooy tey jii Bassirou Diomaye Faye la mu digtoon woon Sénégal yi, da cee bëgg a génn. Bu ci bëggee génn nag, man je lance un appel au président Ousmane Sonko. Président Bassirou Diomaye Faye bu bëggee génn ci la mu waxoon woon Sénégalais yi, yow ba ko mu dem, te yow nga génn ci li nga xamante ni mooy gouvernement boobu, dem jàkkaarloog Sénégalais yi, waxtaan ak ñoom. Dama ne, li wax dafa leer naññi. Président Ousmane Sonko, bu fekkee président Bassirou Diomaye Faye dafa bëgg a génn ci la mu waxante woon ak Sénégalais yi, moom bu mu fa xaar ñu koy dàq, na génn wax carrément Sénégalais yi kat président Bassirou Diomaye Faye mii lañ waxante woon ak yéen.
Yow Xanaa yëgoo médiation bi ñuy dox ngir jàmm am? Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Yooyu ay caaxaan la.
Mais gis nga communiqué bureau politique bi?
Dama ne yooyu
Gis nga seen yenn responsable position gi ñu adopté, ndax ñoom dañoo nekk ci synthèse, nekk ci Benno, jàpp ni Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Bennoo ku bëgg a bennoo, bennoo ak ku bëgg a bennoo, ànd ak ki bëgg a ànd ak yow. Président Bassirou Diomaye Faye, jalon yi mu teg, pas yi mu teg, continuer bàyyi Mimi Touré muy def lu ko neex, di teg naan day génn ay liste parti yoo xamante dañoo adhéré ci Diomaye président ak yooyu yëpp. Mais loolu leer na naññ. Ku nag ku lu neex nag nga toog parce que da nga yor say privilège, nga croiser les bras naan non, jàmm dana am, alhamdulilah. Man newuma ci yooyu. Dama ne ñun waratuñoo nekk ci ay compromis wala ay compromission sur le dos des Sénégalais. Dafa am lu ñu suñu Sénégalais yi di xaar, te loolu responsabilité bi ci ndoddu Ousmane Sonko la nekk. Bu mu fi nekk gars yi naan ko ay bul démissionné, bu démissionné wul, président Bassirou Diomaye Faye jàpp fi mu jàpp, fa ñuy mujjee mooy ay compromission, te loolu Sénégalais yi danañ ñu xeeb. Man jàpp naa ne bu fekkee ne président Bassirou Diomaye Faye dafa bëgg a ber parti boppam wala dafa bëgg deuxième mandat, président Ousmane Sonko na.